Am na benn horaire, ndeysaan, chauffeur bi ba léegi daf may woo. Musique rek la daan teg, musique rek la daan teg. Xam nga benn waay lu mu ko daawa, benn waxtaan bu ma def ci musique la ko jox. Nee na dañuy tukki jëm Koungheul. Waaw, waa ji kii horaire bi rek départ, musique yi këndëng këndëng. Mbokk bi nee na mu ñëw ba ci moom, génn benn carte mémoire, ne ko tegal ñu bii tuuti. Waa ji xool ko, génn carte mémoire, fekk may wax ci danger musique. Suuf bi day dem ba càgg nag, waaye yow kii kan la? Kii li mu wax doy na waar de. Si tit tit tit. Nee na daal noonu la nekkee ba Koungheul. Bi muy wàcc ne ko jox ma, mu ne ko déet, bii du ma la ko joxee noonu, kii kay da ngay fexe ma am ko. Mu ne ko kon jëlal fi sabilillah. Chauffeur bi léegi ahlu sunna la.
Sama sëriñ daara dañ ko invité jàng kaamil. Benn maamam boo xam ni kilifa la woon, dañu koy defal sax ay ziar. Moom musul dem ci ay jàng kaamil. Bi ñuy nekk ci daara ji di jàng, ku ñëw ne ko sëñ daara, dama bëgg sa xale yi jàngal ma kaamil. Mu ne déedéet, xale yi loolu indiwu leen fi, dañoo ñëw pour jàng mokkal dem woote ji seen dëkk yi, waaye ñëw fi pour ñëw jàngal la kaamil. Soo bëggee kaamil demal nga jàngal ko sa bopp. Ba ñëpp ragal. Coow li commencé bari. Maamam boobu gaañu, gaa yi woote, mu ñëw. Bi mu ñëwee, gaa yi ñu ne dañoo bëgg a jàng ay kaamil. Moom ma nga ca néegam toog. Ah, jékki jigéen ñi def délégation yi ñëw toog waxtaan ak moom, ne ko diw, ah ñun de alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla, yow day sakk nga ci famille bi. Mu ne alhamdulilah. Léegi nag nit ñaa ngi jàng, bëgg a tas kaamil yi jàng ko. Léegi nag ñu bëggoon nga ñëw. Mu jóg toog ne leen ngeen ni dañoo bëgg nga ñëw ci jàng. Mu ne xanaa góor ñee leen yónni? Ñu ne waaw, góor ñi de ñoo ñu wax nañ ñëw wax ak yow. Mu ne ah, ñoom ñuy góor, lu tax ñemewuñoo ñëw ci man wax ak man? Dem leen ngeen wax leen nañ ñëw. Ñu dem wax ko ñenn ñi, magam bu mu bokkal ndey ak baay bokk ci ñenn ñi ñëw. Mu ne leen da ngeen bëgg ñu jàng kaamil? Mu ne mu ne leen yomb na, wax leen ma fan la ko Yàlla wax, fu ko yonent bi jëfee rek ma ñëw ñu ànd jàng. Gaa yi ne ko noo xam nga sax boo gisee comme kii mun a déet, xam nga sax boo gisee taajut ma fi, wax leen ma fii la ko Yàlla wax wala fii la ko yonent bi waxee. Déedéet, du loolu, comme dañ koo tàmm def. Mu ne lu ñu tàmm def rek du diine. Bàyyi leen ma fii ma toog, xam naa ne da ngeen jàng kaamil, ma ñëw bere fii toog. Bu leen ma woo ca mbooloo ma, su ma ñëwee ca mbooloo ma boo moytu mën naa wax loo xamante ni di ngeen indi problème. Gars yi ne ko il faut nga ñëw rek. Mu ñëw. Sëñ daara mooy nettali, nee na biñ ko joxee jukki mu ibbi rek yem ci wa anzalna ilayka zikra, mu ne laa ilaha illallah Yàlla. Gars yi ne tekk di ko xool. Mu ne Yàlla nee na wàcce nañ ci yonent bi alquran mu waar nit ñi, jàngal néew kaamil xamuñu ko ci diine. Xamuñ. Gars yi naa ko déet noppil, ñii di ko bës noppil. Mu ne déet danaa wax de. Wallaay fa la jaar ba kaamil yi yàqu. Nettali naa leen fii bi waa ji ñëwee am ay soxla yu të jéem jéem mu të, mu ñëw ci bàmmeelu benn sëriñ ci suñu réew mii la. Mu ñëwee ci bàmmeel bi yëkkati loxo yi ne ko sëriñ bi ñëw naa de, damaa bëgg nga ñëw nag, su ma jaaxle woon nga ñëw. Waaw, defal na nga daan def nangam nangam. Fekk benn ndox mi ngi jaaxaan di nelaw, dégg waa ji wax rek, mu naa ko sëriñ bi dimbale ma, ñëwal ñëwal. Dof bi jóg na ko hé toogal xaar. Mu ne ah, mu ne ko sëriñ bi dafa am kuy am doom fële, fa la dem pour dimbale ko, bu tourné ñëw mën a dem dimbale la. Waa ji ne ko yow xanaa da ngaa dof? Mu ne ko mu la gën a dof yow. Moom benn néew bu ñu demoon ndeysaan, benn xale bu ñu jamoon, papam ku doyoon waar la, sama benn grand woom ne ma dimbale ma, dama bëgg nga ñëw buntu daawa la, ndax papam ci boppam moom xale bi du julli, dafa bokk ci ñuy woote ñàkk julli. Wallahi xale bi man maa ko sàng, ñu dem dante fekk gaa yi autopsie ko, xar biir bi, maa ko sang, toppatoo ko, defar ko. Bi ñëwee ñu war koo jullee, ñu ne mën naa ko jullee. Far beneen waaye ñëw, mooy kilifaam, kilifay papaam. Ma ne noonu kii jiite, kooku jiite ko. Ñuy dugg ci armée, ma nekk ci ginnaaw di dox maag sama grand. Ndeysaan maa ngi seen benn mère mi ngi toog teg ànd def ci cuuraay, yore ay parfum di parfum bàmmeel bi. Ma ne ko waa sama yaay na nga def? Mu ne ma ne ki ngay parfum gala? Mu ne kii de sama allaaji bi la, ma nga àjjana. Ma ne ko kon parfum bi du xeeñ ci moom, neexut.
Billahi ladi la ilaha gayru.
Bis dafa jot, sama papa woolu ma ba ma ñëw, mu ne ma: sama doom nga, maa la jur, ñeenaa la. Wallahi ladi la ilaha gayru. Soo koy wax ci mbooloo day mel ni da ngay bàkku, mais Yàlla xam na sama xol, jubluwuma ci bàkku, joxe shahid rek. Ne ma: Yàlla xam na ni sama doom nga, mais ñeenaa la. Sama doom nga, bëggoon naa mel ni yow. Bis ni ki tey, loo topp moom lay topp, loo jàpp moom lay jàpp, loo bàyyi moom lay bàyyi. Sama papa bi mu jur moo ma wax lii. Wallahi keroog ma sëgg jooy. Mu pare, sama yaay ne ma: sa papa lu mu jàpp ma jàpp ko. Sama yaay, bu ma la waxoon këru diine bi suñu famille bokkoon, sama yaay moo yoroon waañ wa, moo daan toggi. Kii xam na ci dara, moo daan toggi. Nettal nañ ko yépp, sama grand nettal na ko. Keroog la ni sa papa lu mu jàpp moom lay jàpp, lu ma jàppoon bàyyi naa lépp topp la, ndax sa papa yow la topp. Sama ñaareelu papa la même chose. Samay mag ñépp, keroog la ñépp ànd ak ñun ci sunna, kër gi yépp nekk këru ahlu sunna. Loolu la ma Yàlla defal.
Tawfiq.
Moo tax Alaaji Moustapha Gueye, sama sëriñ jàngal, daf ma daan wax ne am nga lu yonente bi amul.
Allahu akbar.
Yàlla dimbali na la sa famille ñépp ci sa suuf, loolu ndimbal la, du sa njàmm.
Benn waaye dafa gaañu, koo xam ne ab bandkat bu mag la woon. Ñu war a wax ci moom, benn nijaayam ñëw. Kii ku ko gërëm laa, yaayam gërëm na ko, moom yaayam lu ne la doon defal yaayam, du yaay lépp. Xoola bi mu waxee ba pare, seen daara bi ne ko: est-ce que doon na julli? Waaw, loolu nag moom mënuma cee wax, waaye li ma xam daal mooy ku baaxoon la ci yaayam. Subhanallah.
Suñu benn xarit Sadio, ñuy waxtaan ba ci yàgg, tooñante suñu benn paa. Paa bi da ah, yéen ibaadu yi seen xol yi daa bon, dafa xat. Nga sama ne ko: alhamdulillah, ñun suñu xol yi sant nañ ci Yàlla bi ci Muhammad duggee, keneen mënu cee xaj. Yéen nag seen xol yi xolu njambaxaan la, lu ñëw dugg. Paa bi ne tekk di ko xool, ñu xaqataay.
Bugguma di wax secret jàmbur. Am na ku ma toogal benn bis ñuy waxtaan, mu wax ma benn feebar bu ne ci moom ci wàllu néew kàttan. May wax ak moom ba càgg, ma ne ko: ah, man de damaa bëgg rek nga wax ma dëgg, ñu xam fan la ñuy jaar, ndax lii nga ma wax nii, feebar bi xaw ma ko, xaw ma ko, peut-être dafa bokk ci bees yi ñëw, xaw ma ko. Mu ne non, man dama foog ni njabar la. Ma ne ko man du ma def ci dama foog. Yow xalaatal lan nga jàpp ni yaakaar nga ni def nga ko mu neex Yàlla, ak lan nga yaakaar ni def nga ko mu naqar Yàlla. Ñu xool. Mu ne xam naa ni day man def naa lu naqar Yàlla, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Wax ma loolu. Ma ne ko Yàlla nañu Yàlla jéggal, jéggal ñëpp. Mu ne waaye daal fi ma mën a yem mooy lépp lu ñuy wax ci mbon moom dama koy def. Wallahi lii la ma wax, lépp lu ñuy wax ci mbon dama koy def. Ma ne ko loo fi def ci mbon rek, nit def na lu ko ëpp, nit def na lu ko yées, waaye li ma la mën a garantil, boo tuubee tuub bu sell, incha Allah, te ni dootoo defaat loolu, dogu ca, incha Allah, am naa yaakaar Yàlla mën na laa dimbale. Ah, mu wax ma loolu, ne ma pare na pour def loolu. Yàlla def mu ne waaw, ma ne waaw, ñu dem, ñu jox ko lenn ci ay garab, mu dem. Gis nga, dafa dem benn weer, affaire yi dara doxul, ba mu saalit, ndeysaan, saalit carrément. Ne ma saa sama kër dina tas, sama kër tas na. En tout cas dellul ci Yàlla rek, dellul ci Yàlla, ndax ñun fajuñu, Yàlla mooy faj, dellul ci Yàlla. Noonu la nekk, nekkee noonu ba ci yàgg rek. Man daal benn bis lay toog di liggéey, am benn waay bu fa ñëw, indil ma benn xaalis. Ñu baal ma nag, li ma wax dafa xaw a personnel quoi. Indil ma benn xaalis, ne ma diw, xaalis bu mu la waroon jox. Ma ne ko anamu? Ma ne ah, diw day dafa mujj a gaañu. Ma sëgg, ndax niñ doon waxtaanee, ni mu sincère ci lim ma doon wax. Non, ma sëgg quoi, am métit nag, ndax xam naa ni Yàlla mooy def lu ko neex. Ma ne ko denc ngeen ko bar? Mu ne waaw, boobu ak léegi mat na 2 semaine. Mais dafa bindoon ni lii, bi mu bindee lii, wax sa tur, wax li ngeen séq, wax lu bari, ne nag alhamdulillah. Rakkam bu mu bokkal ndey ak baa moo may wax, mu ne ma: oustaz, Alhamdulillah. Ma ne ah, alhamdulillah. Mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax. Moom day bi muy gaañu kenn nettaliwu ma, maa ko dégg mu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rek Yàlla nattu ma nag, foofu laa jooyee.
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Wallahi nit nee na ma: "Oustaz, mënatuma dara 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 ci jigéen." Ñu ne ma mën nga maa faj. Man ko ah sëñ bi, li nga wax garaaw na de, mënatoo dara dara ci jigéen. Mu génn ma ay dossiers yëpp hôpital, mu nekk ku doy waar. Mais nag oustaz, man maa ko def. Ah, comme yaa ko def nag, bismillah. Ma toogaat ne nii di ko déglu, di ko déglu, muy nettali moom ci mu doon def, abusé wu rek ci jeunesse am, xaalisam, di njaaloo rek, nekk ci di njaaloo rek nga ci. Xam nga nit moom topp xale jigéen di mën ngaa njaaloo ba dajeek jànqub jinne moom mu sol col goo xam ne boo gisee jommi ànd ak moom bu nga fa nga jaare fa rek fu nga kii. Nit ku dem ba reconnaître ne man la, ma ne ko tuub rek moo la dese, dellu ci Yàlla, tuubal dellu ci Yàlla. Mu ànd ak jooy ne ma: "Oustaz, loolu doo ma ko xam ñaar yoon, dinaa tuub." Ñu def suñuy pexe jox ko, bàyyee ko Yàlla, xaw ma fu mu mujj.
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Dafa am benn jigéen dafa xuloog jëkkër ji, xuloo yu bari. Fi mu dëkk d'abord, su ma ko doon misaal, dama naan comme ci ñun rek néegu baraag la. Ndaw si fi mu sëy si, néeg bi da koo xeeb, lal bi da koo xeeb. Saa bu duggee du gis boppam ci néeg bi. Xam naa bëggoon na néeg bu mel ni panaal, loolu la bëgg, xëy na Yàlla mayu ko loolu. Chaque jour mu xuloog jëkkër ji, te am nañ ñetti doom, mi ngi am doom ji muy nàmpal. Mu toog ba ci yàgg rek ne day fay, bàyyi ba diggu guddi. Nee na bu génnee bëccëg, bu ko mbokkam yi gisee peut-être dañ koy téye. Mu bàyyi ba guddi ba jëkkër ji nelaw, mu rocc ku génn bàyyi néeg bi. Mu génnee bàyyi néeg bi ne ñaadam ñaadam, dox dox ba ca kanam fi mu taxaw di làqu, ndeke yem na ci palanteer boo xamante ni xale bu jigéen ba fa nekk mi ngi tàllal Yàlla loxo naan ko: "Ëy Yàlla, sama yaay day toppatoo na ma, defal na ma, ma nga ci yow. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ko àjjana. Faalewu ma or, faalewu ma xaalis, faalewu ma jëkkër, man sama yaay dem àjjana rek laa bëgg." Ndaw si rocc ko demaat ci beneen côté, taxawaat, déggaat benn jigéen bu naan jëkkër ji naan ko: "Nijaay, paa bi ñëwoon na fi de, dinañ ñu génne de, fi mu ne nii borul yaas bi bari na de, amee nañ ko 5 weer." Jëkkër ji naan ko: "Nañu muñ rek, Yàlla ñu nattu, waa ji tàng na, waaye bu ñëwee ñu waxtaan ak moom." Ndaw si déggaat loolu, ndeysaan, doxaat ba ci yàgg, dégg benn jigéen boo xamante ni mi ngi naan jëkkër ji: "Kaay ma bës la, sa tànk yi day metti," di bës jëkkër ji. Ñeenteel bi bokk ci li ko gën a yéem. Ñeenteel bi mi ngi dégg benn jigéen boo xam ne mi ngi naan: "Yàlla, sëy naa 15 at, aw ma doom, sama jëkkër liggéey na ay at, amul dépense. Noonu la ñuy nekkee bis bu nekk, suñu añee tey duñu reer, suñu reeree duñu ndékki, waaye Yàlla danaa jàpp ndax sama wayjur noonu na ma naa muñ, noonu na ma naa muñ." Ndaw si dégg la ba caag ne: "Ah, yaa problème nag, yaa problème." Tourné waat, yedd boppam, di waaxuwaat, yem ci benn palanteer, dégg ndeysaan benn jigéen mi ngi toog di wax jëkkër ji naan ko: "Nijaay, àdduna kan moo ci gën a heureuse?" Nijaay ji naan ko: "Man." Naa ñu ngi seen néeg di fo. Kan moo gën a heureuse ci àdduna bi, ku gën a kontaan? Nijaay ji naan ko: "Man." Mu ne ko: "Lu tax nga kontaan?" Mu ne ko: "Noo, fonde bi daqaar bee saf, fonde bi daqaar bee saf." Te moom ndaw si fonde lay kaas ci jëkkër ji. Xoola kii nee na moo gën a neex dund ci kaw suuf, fonde bu ñu daqaar lay bàkkoo. Allahu akbar. Ndaw si tourné ñëw toog ba ci yàgg ne: "Su ma demee ñàkk jom, ñii ma romb ñépp tanewuñ ma situation, kon naa del si toog te muñ."
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Dafa am lu benn borom xam-xam di wax, muy Xaaris ibn Xamam, nee na àdduna bi Kuñ ñi am nga xam-xam rek, am nga xam-xam feek bindagoo wala nga wax.
Xoola ma àdduna bi ni mu toll. Foo teg sa tànk teg nga ko ci kaw jinne. Foo teg sa tànk teg nga ci kaw jinne. Ëpp ci xaj yeeg jaan yi ay jinne la. Jaan ci jinne la bokk.
Bëgg na affaire ya damay foye alquran. Moom mooy fore alquran, moom ni koy feesale biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yónn, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.